Moom moo daax ci Sénégal, comprendre nga? Si, moo daax ci Sénégal kay, mais.
Ah oui, ci yow.
Non, si.
Moo daak Sénégal.
Loolu lu ko soxorul.
Bril, loolu waxu tey la wala waxu pour toujours?
Non, va regarder les photos.
Ah oui.
Ah, loolu sa parenthèse bu ndaw la pour dire que ni.
Ah oui, ça
Mis à part ça, c'est une femme brave. Comprendre nga, et battante. Koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla musul faxastalu ne su ma faxastalu laay toog, saa bu faxastalu day jug.
Dëgg la.
Day jugaat quoi. Xam nga, di fighting, xam nga, moom boobu su ma demee sax bay bëgg a bàyyi sax, damay xool si moom, xam ne kii jàmbaar gi mu doon nii.
En tant que jigéen moo ngi Donc góor yow war nga
En tant que jigéen. Ku nekk war na jàng ci moom quoi, te nit ku mérité am bonheur la ci àdduna am quoi, nit ku mérité am dara. Comprendre nga, loolu moo tax quoi moo gën a neex si moom.
Ça fait plaisir, mais Bril dafa mel ni apparemment moo gën a jóge. Dafa mel ni d'après ni ma gisee nii man Bril ko noppi laa tegoon, mais nag te Bril dafa jógee.
Non, pourtant dama noppi sax de.
Ah oui, mais lu ko jar moo ko jar apparemment.
Am na nit ku parce que yaa ngi di ma interview te interview waxtaan la, xam nga, mënoo may interview ma noppi.
Léegi Bril géwél la de, mais dafa mel ni. boo nekkee marié, ah oui.
Pourtant géwél la. Pourtant géwél laa si.
Sérieusement?
Sama yaay géwél 100% la.
Non, j'ai comme l'impression comme premier fanaan en tant que marié. Boo yeewoo dafa am lu muy changé ci yow.
Ah non, non, j'ai toujours été comme ça.
Ah oui.
Ouais.
Voilà, d'accord, dinañ ñëw ci yow. Dieyna, Bril def témoignage yu day wax ci yow. Te loolu Sénégal yëpp bàyyi nañ ko xel. Moom ngi wax que ni lu ko gën a neex ci yow mooy da nga am jom. Moom sax bu naree tayal, bu xoolee ci yow automatiquement day jóg nekk ci liggéey bi. Et lu bëri lu muy liggéey yaa koy initié. Ba pare mu taxé la la plus belle femme du monde. Donc looy wax ci loolu?
Waaw, di ko sant, di ko gërëm rek, parce que xam nga tey mënoon na bañ a wax, mais li mu gis la wax ak li mu sentir ci xolam. Moom nag, man népp nu ma mel, defe naa moom moo ma raw, parce que am na lu bari lu mu def ci man. Wax dëgg fa neex Yàlla, il a été là di ma soutenir, di ma jàppale, téye sama doom.
Ndeysaan.
Surtout loolu, sama doom moom lay wax papa.
Dieyna, nga ne ma.
Dama ne la sama doom man kii lay wax papa, ndax lu nit di def ci doom moom def na ko ci xale bi. Bu feebaree mooy jël yóbbu hôpital, moo koy mooy fay école am, moo koy solal yére. Maanaam lu xale yi du baax yi di am, xale bi lépp lu mu am kii moo koy def. Te loolu rek defe naa loolu cela veut tout dire. Comprendre nga? Kon moom.
Àll la deselatu la dara.
Deselu ma dara.
Dëgg la.
Voilà, loolu sama famille xam nañ ko, ñi ma jege xam nañ ko. Xale bi sax bu toogoon fii léegi da ngay gis ni muy comporté wu ak moom. Comprendre nga, xam ne moom nit ku baax la, dafa gën, baaxul, dafa gën. Comprendre nga? Et maanaam li mu wax ci man yëpp daal mu ngi ci moom en quelque sorte.
Dëgg la.
Waaw, te nit la koo xamante ne dara boo alalam boole ko ak nit.
Xam naa ci Dëgg la.
Te xol bu rafet la am. Ba ci famille moom, boo duggoon tey laaj les mêmes témoignages yi ñuy def. Te ku sonn ci yaayam la ba yaayam décédé, donc daf ko ñaanal.
Dëgg la.
Nit gënu ko.
Dëgg la. Ban période, Bril, nga décidé nag nga ne da ngay officialiser? Parce que d'autant plus que xam nañ def ngeen 4 ans de relation. D'après lu ñu dégg. Ban instant nag nga toog focus ne lii nag foog ma officialiser wu, ak lu la poussé à ce que nga officialiser carrément?
Mais Yàlla rek, xam nga, Yàlla, mbiru Yàlla rek. Xam nga tey des fois da ngay bëgg dara fekk du jot quoi, moo tax yombul. Comprendre nga? Man ci 2 ans yi passé dama ci traversé ay période yu difficile. Comprendre, sama yaay feebar, nekk hôpital pendant temps bu yàgg, jóge fa, xam nga. Amaat beneen, génn fa, ñu dafa am insuffisance rénale, dafa war a def dialyse tout le temps. Donc affaire bi métti pendant presque 2 ans mu dund ko. War nga nekk si loolu kese. Pare jóge fa, mère bi décédé. Mais bi après loolu nag.
Mais mère bi xamoon, jotoon na am affinité ak Dieyna?
Waaw, mère bi xam na Dieyna bu baax a baax, macha Allah.
D'accord.
Xaritam la woon.
Xarit la woon.
Ma doon wax si moom. Lu rafet. Am nga, te dañ doon déggante tamit tout le temps. Bi bon, après ça nee naa la def, c'est parce que dafa jot rek moo tax mu yomb. Xam nga tey Yàlla bu la jaarale ay nattu, xam nga, nga dund ay période difficile, jaar ci, xam nga, ay am ay at yu difficile, difficile, difficile. Des fois peut-être di nga bëgg benn affaire, sa xel du si nekk, parce que yaa ngi nekk ci ay moments yu metti. Xam nga, ba génne ci loolu, xam nga, après je me suis dit que jot na. Jot na, parce que fu mu toll nii, comme mère bi jóge na fi te yàgg na bëgg loolu. Te yàgg na ma ko wax. Xam nga, tout daf ma daan tooñ sax tout le temps, tu fu ma gis rek loolu la may wax. Ba jour bi may tukki sax, dama ñu dem mardi, mère bi génn àdduna mercredi, je pense. Mais même jour bi rek moom may wax loolu.
Naan ma na nga fexe ba fi ngay dem, boo fa jugee na nga takk jabar. Waan nga donc wax boobu nag damay toog tout le temps depuis bu mu génnee àdduna ba tey. Dafay.
Ah, c'est ça.
Jooy, bàyyi ko waay.
Ah ouais, ah ouais.
Saa yi nii.
C'est très normal. Ba mën na ko.
Ana may ko mouchoir jaaj. Moom mënul wax yaayam jooyul, mënut a nekk.
C'est ça.
Parce que dafa xolu yaayam la nag de.
Waaw.
Dafa jege woon yaayam, donc kii bu ko ñaanu yaayam fekki, c'est normal du jooy dara parce que yaayam daf ko gërëm.
Comme
Jàmbaar la.
Dëgg la. Yow it.
May ko ndox mu naan.
Bas bas non.
Nga féete ko yaay aussi également.
Dindi étiquette bi.
Nga féete ko yaay aussi également.
Waaw, mais loolu moo ma war.
Waaw.
Parce que nit boo nekkee nit, surtout jigéen sax, boo nekkee góor, jigéen mooy yaay, mooy lépp.
Dëgg la.
Donc da nga ko war a féetee ci côté bu nekk. Comprendre nga? Te man xamoon naa yaayam. Miinante woon nañ, te gis naa moom ni mu doon dundee ak yaayam. Comprendre nga? Donc munu ma ne dinaa def li yaayam doon def parce que munu ma ko, moo ko jur.
Waaw.
Mais fépp fu ko yaayam féetee woon, man dinaa ko jéem a féetee fa.
C'est important. Boobu lay wax dalay takk, jàppee woon nga ko dëgg wala kaf nga ko jàppee woon au début? Comme des fois entre couples.
Non. Daan nañ ci waxtaan tout le temps, tout le temps, mais moom bi mu paree ba décidé, bi mu koy wax parents mi, ñoom biñ may woo, moom waxuma dara.
Ah, parents mi ñoo la woo.
Damaa jékki saay rek papa mu woo ma.
Papaam ci boppam. Waaw, mu woo la ne la lan?
Ne ma ci loo nekk, ma ne ko ça va, nuyonte. Mu ne ma woote yi ma mës a woote yëpp, bii moo ma ci dàkkal. Ma ne ko ah, ma loolu mooy lan? Mu ne ma sa papa mu ngi foofu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma pare nañ de, dañoo bëgg a ñaan si, bu ñu ñaan si fan la ñuy ñëw.
Jëy naa noo dundee loolu?
Non, choc, parce que xaw ma guddi goog nelaw ma. Daan nañ waxtaan maa moom ci loolu, mais keroog li ma yëg mosuma ko yëg sama àdduna. Guddi gi nelaw ma, may xoole bu bëccëg.
Loo doon imaginer foofu?
Di imaginer lu ne man yëg-yëg boobu loolu noonu, tant que yow loolu agsi woo ci niveau boobu, loolu nit mënu la ko expliquer. Comprendre nga?
Ouais.
Ma kontaan nag.
Après automatiquement da nga ko woo.
Ma woo ko.
Loo ko bu ko woowee, loo ko wax?
Ma ne ko la moo tax waxoo ma woon que nii? Mu ne ma ah, du jot daa jot rek. Xam nga waxam du bëri nag.
Waaw, moom waxam bëriwul.
Comprendre nga, li muy jëf moo gën a kii quoi, mooy loolu.
Effectivement, temps bi gudd na wala temps bu gàtt rek la programme wu?
Non, vite fait. Boobu maa ngi sax Kolda. Sama sœur lañ doon muur, waa mooy bi ma demee bi passé.
D'accord.
Dama dem muur bi, defe naa 3 jours lañ ci teg, papa mu woote. Sama sœur bi ne ma kon yow maa la uumoon, man kay bu ma demoon instant yow dem nga bu yàgg. Ma ne ko gis nga. Donc après noonu la ñu waxtaanee. Man bi ma ñibbisee nag, seen ñoom yónnee Kolda lañ yónnee. Ñu dem foofu waxtaan si, après ñëw Dakar. Fii sama kër kiñ ma bàyyile mooy sama jëkkëru mag. Donc ñëw foofu noonu waxtaan si, automatiquement ñu jàpp date. Affaire yi ci jur bu gàtt la.
Kon nag ñu ñëw automatiquement ci mariage bi. Voilà, temps bi moo ngi dem. C'était important ñu waxtaanee lii aussi parce que sénégalais yi dañuy dañ kumpa ci couple artiste. Donc Bril aussi di jégalu bu baax. Sa yaay fooyee mu tëdd, yàlla na ko gënal fii, voilà.
Jégalu, mère bi moom sama xarit la woon.
Waaw, c'est ça.
Man maa ko gënoon jege sax si doomam yëpp. Sama xarit la woon. Donc man moo nekkoon sama meilleur ami. Dama daan wax sax sama gars yi sax naan sama yaay mooy sama manager.
Dëgg la.
Moo tax samay son yi, xam nga, avant ma seetloo rap laa doon gën def ko way, mais dama daan wax gars yi, man soo gisee may rap, sama rap tout le temps di nekk rap boo xamante ne doo ci dégg ay saaga wala ay wax yu ëpp. Moo tax man la parce que sama yaay daf may déglu.
Dëgg la.
Sama yaay dafa nekkoon sama xarit. Dafa nekkoon sama xarit ba bi mu nekkee hôpital sax maa doon nekk moom ci néeg bi. Mu tëddee ci kaw, ma tëdd ci suuf pendant 30 jours. Saa yi bu lépp maa doon def lépp.
Dëgg la.
Maa doon def lépp. Donc moo tax su ma waxee ci moom rek Voilà.
doo ko mën a miis. Waaw, jusqu'à présent doo ko mën a miis.
Maa ngi jégalu.
Taxi di ko yóbbu hôpital, di ko jëlee chaque jour.